Dëgg la.
Nañ xoolaat état civil yi, ndax nit ñi dañ koy soxla.
Dëgg la, waaw. Waaw, dëgg la. Te waajur yi, ku ci amati doom, bala ngaa ngénte, jëlal sa carte d'identité ak sa carte d'identité soxna, dem déclarer sa doom, ndax sàggante weesuwul am doom, jël ay millions def ko ci ngénte li te déclarer woo ko. Nañu dem déclarer ji xale yi ak lu mën a am. Boo ko déclarer, macha Allah, ma nga fa. Te it maa ngi ñaan maire bu bees bi mu jéem a informatiser état civil. Dañ ko war a informatiser mu jeex tàkk, ndax yii war naa mën a xew yi. Ba pare nag, li ma ciy dolli mooy nit ñi ñëw di wut si këyit, bàyyi leen fi ngeen di aw, ndax nit ñi dañ doy waar trop. Au lieu nga ñëw dem fañ koy defaree, nga fay sa 300 ñu defaral la, mais fa ngay ne di wut protocole ak ku la ko defaral ak, mais déedéet, mais amul lan nga ci kenn waru cee fay dara. Dem di neexali 200 rek junneeg, kooka mën naa dugg génneel la numéro bu bon. Nga toog toujours tamit ñu déclaré xale boo xam ne dañuy dem ba mu war a def examen, maara day taali, ndekete kayit ga baaxul te yàgg na ca école ba. Kon monsieur le maire Babacar Diop, man xam naa ne yow ngan nga quoi, te kenn du la napp, te jàng nga, ndax docteur nga, doctorat nga. Te troisième millénaire bii bëggatuñu ay clientèle politique, bëggatuñu ay yaama neex, bëggatuma ku lay jay ay non. Teg ko ci dëgg, ànd nag dëgg, doxalal dëgg mu jeex. Man loolu laa leen di wax, moom laa leen di dolli bala maa ñëw, mais duma leen may dara de yéen ñii.